Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Tey waaye ay téere yi ndaw ndawaan lay taalif. Nga xam ne ginnaaw bi mu taxawalee ba taxawal état, sànq maa ngi wax ne ñoom d'accord nañ daawa bi ci jaasi la taxawee, ñoom d'accord nañ ci. Boo demee téere bu ñuy wax alxarakatul wahabiya, kii ko bind mooy docteur Khalil Harras. Khalil Harras kenn la ci daawatu salafiya. Ñaareel bi kilifa la ci ñoom, seen bindkat yi la bokk, seen ndanjaama yi ci la bokk. Moom salafi la, waaye moo bind téere bu tudd alxarakatul wahabiya. Ba àgg ci téere boobu, ma ngay wax ci biir de di wax ne daawa salafiya ci jaasi la taxawee, maanaam ci jaasi la taxawee, maanaam ci jaasi la taxawee. Kon ñoom d'accord nañ lool tey.
Abonné leen.
Tey xam naa dañuy boole di leeral ak di munaqasha, di tontu ci gàttal. Kitaabu tawxid bi, liñ ci cité, dañ ci cité ay tomb yu gàtt rek, incha Allah. Bi ci njëkk mooy ci page 11 jàpp page 12 ci man tabi am bayr bàyyi xaama bàyyi loo xel ñi yor kitaabu tawxid. Man maa ngi yor tab'ub taxqiq Abu Malik Ar-Rayashi Ahmad ibn Ali Al-Qufayli bi nga xam ne moo ko taxqiq, maktabatul ulum wal xaakim, maktabatu ibad arrahman, maktabatul ulum wal xaakim. Taxqiq laa yor pour ku ma jox page rek, boo gisut nga xool taxqiq bi ma yor. Bi ci njëkk mooy Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab nee na ñi ëpp ci saxaaba yi xamuñu woon tawxiid. Waaw, loolu saxal na ko ci laazim waxam ci ñi ëpp ci saxaaba yi xamuñu woon tawxiid. Masala bi loolu fan la ko wax? Bu dee man tabi bi ma yor moo fi tolloog 12 ci premier chapitre. Nan la ko waxee? Nañ jàll ca kaw. Daa indi benn xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari, muy xadis Muaaz ibn Jabal boo xam ne daa Muaaz daa wax ni kuntu radifan, maanaam damaa àndoon ak, xaama ko ci wolof rek jàll. Muaaz daa wax ne damaa àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war am mbaam, ma toog ci ginnaaw Yonent asalaam, daa may toogal ci ginnaaw. Yonent asalaam daa ne ma: "Yow Muaaz, ndax xam nga lan mooy àq Yàlla ci jaam ñi?" Muaaz ne ko: Lan mooy àq Yàlla ci jaam ñi? Waaw, ndax xam nga lan mooy àq Yàlla ci jaam ñi, ak it ndax xam nga lan mooy àq jaam ñi ci Yàlla?" Muaaz ne ko: "Yàlla ko yonenteem de ñoo ko xam." Yonent bi daan ne ko: "Àq Yàlla ci jaam ñi mooy nañ ko jaamu te bañ koo bokkaale. Àq ji jaam ñi yoreel Yàlla, àq jaam ñi ci Yàlla, àq ji Yàlla yoreel jaam ñi, donte suñu borom dara waru ko, waaye suñu borom li suñu Tuubaa doon wax ci tasawur sixaar: fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajizku fiital ifka, wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu." Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Maanaam suñu borom azza wa jalla léegi yundu asam daal di wax ne àq Yàlla ci jaam ñi mooy ñi jaamu ko bañ koo bokkaale dara. Àq jaam ñi ci suñu borom bi azza wa jal mooy képp koo xam ne góorgóorlu nga ba bokkaale wu ko ak dara, bañ la mbugal. Muaaz daane: "Yow yaa rasulallah, ndax du ma dem ci nit ñi ma bégal leen lii, ma bégal leen ko, ma bégalee leen ko?" Yéen asam daane ko: "Déedéet, bu leen ko bégal, laa tubashiruhum fa yattakilu, boo leen ko bégalee mën nañoo naagu." Xam nga ku ne xam ne saxaabi yëpp moom xamoon nañ tawxiid, maanaam xamoon nañ lan mooy tawxiid, xam nañ àq Yàlla, xam nañ ni Yonent bi alayhi salaam, Yàlla képp koo xam ne bokkaale wu ko dara dalay gaaran moom boo faatu du la buggal. Waaye xoolal Muhammad Abdul Wahab bi muy commentaire léegi, bi muy commentaire affaire bi da ko def ay masail, ay masala la ko def. Léegi nag bi mu commentaire ci commentaire la ko def ay commentaire yi baree bari. Léegi nag bi mu accès ci commentaire ñaata, bi mu accès ci commentaire 15 ay commentaire, xam nga moom téere bi day indi ay xadis yu bari ba pare boole day def benn commentaire daal, day def ay commentaire, def arrabiatul ashir. Téere bi noonu la tëddoo daal, kitaabu tawxid noonu la tëddoo. Léegi mbokk yi, bi mu pare lii, xool leen commentaire 15 lan la wax: anna hadihi almasalata laa yacrifuha aktharu sahabati. Maanaam masala mii nga xam ne mooy àqi suñu borom azza wa jalla ci jaam ñi, mooy jaamu Yàlla, tawxid. Masala mii mooy masalam tawxid rek, ñu ëpp ci saxaaba yi xamuñ woon ko. Xam nga lii mooy ñu ëpp ci saxaaba yi xamuñ woon tawxid. Moom fekkoon ne daa wax ne anna hada tabshir laa yacrifu aksaru saxaaba, ñi xam ne kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg, xam nga yun asam léeg-léeg daan na xamal, wala naan yun asam du nëbbu dara. Déedéet, yun asam daan na xamal ñenn ci saxaaba yi loo xam du ko xamal ñeneen. Loolu daan na.
Waaye masala mii nga xam ne masalam tawxiid, jaamu suñ borom bi azza wa jalla, jox ko ak xam te bañ koo bokkaaleeg dara. Masala nga xam ne masalam tawxiid, mu ne alxaamis achar, lii mi ngi tolloog page 12 ci man tabi bi ma yor, di tolloog commentaire alxaamis achar bi nga xam ne Muhammad moo ko def. Ibn Abdul Wahab nee na anna hadihi almasalata laa yacrifuha aktharu sahabati. Ñu bëri ci saxaaba yi masala bi dañ koo réere woon, xamuñu ko. Maanaam ñu bëri ci saxaaba dañoo réere woon tawxiid, dañoo réere woon tawxiid, xamuñu ko woon. Loolu bokk na ci ngëm yi. Loolu nag tontali mooy déedéet, abadan. Saxaaba yi ñu bëri ci ñoom musuñoo réere tawxiid, loolu njaaxum la. Léegi bu fekkee ñu bëri ci saxaaba yi dañoo réere tawxiid, yow nga am tawxiid, yow kay saxaaba yi ñoo la war roy, waaye du saxaaba yi nga war roy. Maanaam logiquement rek, ci logique ma bu fekkee ñu bëri ci saxaaba yi dañoo réere woon àqi sunu borom azza wa jalla ci jaam ñi, réere tawxiid, kon saxaaba yi ci jëmmam ñoom ñoo la war a roy. Yow saxaaba yi ñoo war a jaamu Yàlla ci saw déggin, bi fahmika laa anta bi fahmihim. Loolu benn la. Ñaareel bi it, saxaaba yi ñun suñuy saxaaba lañ, suñuy mag lañ, ñoo jiitu ci suñu mag ñu baax, ñoo jiitu suñuy mag ñu baax. Loolu tuuma la. Ñu bëri ci saxaaba, ñi ëppoon ci saxaaba yi dañoo xam tawxiid, xam ak Yàlla ci jaamam, xam ak jaam ci suñu borom bi azza wa jal. Ñaareel bi, masala bi fi léegi tanaqud day am ci manhaj bi, faaw ak tanaqud dina am ci idéologie bi ngeen topp, ndax Barbahaari yi moom nee na képp ko wuuteeg saxaaba yi ci dara, yow moom kafara, weddi nga lislaam, génn nga ci lislaam, kafara. Léegi yow nga ñëw sax ñi ëpp saxaaba yi xamuñu woon tawxiid. Léegi ku xamul tawxiid mooy ki nga xam ne ku wuuteeg moom da ngay génn ci lislaam. Xam nga loolu mënut a nekk. Jëlal sëñ acte ñuy def demande, xaar leen ba kii bi jàll la. Maanaam Barbahaari moom nee na képp ku wuuteeg saxaaba yi ci dara génn nga ci lislaam. Muhammad Abdul Wahab même benn manhaj bi, Muhammad Abdul Wahab daan ne, Muhammad ibn Abdul Wahab daal di wax ne ñu ëpp ci saxaaba yi xamuñu woon tawxiid. Loolu première tuuma la ci tuuma yi. Loolu benn la. Ñaareel, bala maa jàll, damay téere bi ni mu amee ay njuumte, noonu la amee ay mbir yoo xam ne qaasimatu zahirin ala salafiyya, maanaam day dajji ak salafiyya, ndax Muhammad Abdul Wahab nee na nëbb xam-xam, maanaam xam dara ci sharia loo xam ne ci lislaam nga ko xam, ci diine, nga daal di koy nëbb nga am intérêt, nga ngir am intérêt boo ci yaakaar, loolu dagan na. Loolu nag ñu bëri ci njugub yi dañ koy bañ, maanaam mooy ne njugub yi mooy ñin adiya salafi yi nekk ci TikTok, ñu bëri ci njugub ji ndaw jeeg jeeg ji dañ koy bañ. Waaw, ñoom dañoo yaakaar ne boo ko wax dañ naan kon xanaa kon Yonent bi alayhi salaam kon da ngaa lii boo automatiquement liñ lay njëkk a jàngal mooy yaa ayyuha rasulu balligh, maanaam suñ borom azza wa jalla, maanaam du maanaam suñ borom bi azza wa jalla kon da ngaa bëgg wax Yonent bi alayhi salaam jottaliwul, Yonent bi alayhi salaam daa nëbb, daa war risaala gi. Seen ab sëriñ Muhammad ci commentaire 16 nee na jawaazu kitmaanil ilmi lil maslaha. Nee na xadis bi day firndeel ni nit ki mën ngaa xam xam-xamub sharia ci diine, maanaam daal di koy nëbb, comme ni nga xamee ne Yonent bi alayhi salaam daa digaloon Muaaz mu nëbb mbégte moom yi, muy xam dara ci sharia après nëbb ko ngir intérêt. Te lii nag moom dong waxu ko, Saalih Fawzaan wax na ko ci téere boobu di Sharxu Tawassuli wal Wasila bu Cheikhul Islam Ibn Taymiya. Kon loolu bomb la bi dal ci seen kaw. Tey bokk fii ba la ñu fi kii bokk na ci yi nga xam ne maanaam xujjatun lana wa alayhim, maanaam duñ, maanaam ñun jàppuñ ko njumte, waaye day dal ci kaw njugub ju ndaw jeeg ceddo yeeg ñi nga xam ne sax ay ak ñi nga xam ne sax ay borom xam la te bokk ci manhaj bi. Mooy ne Muhammad al Wahab nee na am xam-xam, am loo xam ci sharia, jagleel ko ñenn ñi, bàyyi ñe, maanaam di ko xamal ñenn ñi, bàyyi ko ñe, loolu dagan na. Loolu nag saaxibu taqdis da koy weddi. Borom taqdis al ashxaas moom day wax ne waa tasawuf dañ daan nëbbu seen xam-xam. Am na xam-xam yoo xam ne buñ ko mës buñ ko bëggaan xam ne duñ ko feeñee ci penc mi, am nit ñi ñoo leen fekk seen néeg ñi leen koy xamal, comme lim tuumal al imaam al Junayd, li mu wax ne moom la Sha'raani wax. Dégg nga, Sha'raani moom la wax. Muhammad al Wahab nee na jawaazu taxsiis baadi naas bil ilmi duuna baad. Kon Yonent bi alayhi salaam mën naa jël ñenn ñi daal leen jagleel ab xam-xam, daal leen jagleel ab xam-xam, bàyyi ñi sa des. Waaw, ndax da nga naan kon bu fekkee képp koy wax da ngay tuumaal ci ne moom da ngay wax ne Yonent bi alayhi salaam daa tuumaal Yonent bi alayhi salaam ci ne daa jottaliwul risaala gi, daa am lu mu nëbb ci diina ji. Ñëwal nga tuumaal Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax nee na dagan na ci Yonent bi alayhi salaam mu jël xam-xamub sharia boo xam ne Ci suñu borom la jógee, mu daal di koy xamal ñenn ñi, nëbb ko ñenn ñi ci des, jagle ko ñenn ñëpp ñi, maanaam defal ko ñenn ñi maquus daal. Te ku ne xam ne waa tasawuf, ñenn ci waa tasawuf loolu la ñuy wax. Waa tasawuf am na seen wax yoo xam ne duñ ko wax ak awaami naas yi nga xam ne xamuñ lu bari, déedéet, duñ ko wax ak ñoom. Maanaam am na xeet xam-xam yoo xam ne ñañ koy jagleel mooy ñi ca àgg, nga xam ne boo leen ko waxee doo ci sonn, maanaam doo sonn ci explication, da nga koy wax rek ñu dégg ko. Waa tasawuf am na ci ñoo xam ne noonu la ñu mel. Loolu nag ñoom dañ koy wedd, dañ naan xanaa du xam-xamu sharia rek. Tayib, loolu du ma ko considéré ci biir. Léegi nag ñu dem ci bunt bi mu tëjji ci page 28, maanaam ahadis daifa yi mu rotal ci téere bi, nga xam ne daanaka benn wéru ci, athar daifa yi mu ci rotal ci page 28. Dem leen ci page 28 ci man tabu bi ma yor, ñu continuer. Maanaam baabu shirki, baabu min ashirki lubsi alxalqa wal xayt wa naxwihima li rafci albalaa'i wa dafcihi. Mooy takk ak wëñ wala ak ndomba wala ak nangam wala ab téere ngir jañ ak kii, daa bokk ci bokkaale borom bi azza wa jal. Léegi fii dafay rotal ay ahadis yoo xam ne bokk na ci xadis bi njëkk a rotal mooy xadisu Imran ibn Xusayn. Xadisu Imran nga xam ne Muhammad Abdul Wahab kaana, maanaam kaana xaatiba lay, kaana xaatiba lay, maanaam ahadis yu bëri da koo rotal fi, te daa nekk yi ci maam téere yi ahadis yi nekk ci. Léeg-léeg ñu naan la, léeg-léeg ñu ne la, léeg-léeg nga gis ci joro naan la mag ñi xamuñu woon xadis, ilmu xadis mag ñi xamuñ ko woon, te mag ñi daan jàng alfiyatu Suyuti. Waaw, loolu ko xamul dara ci taarix moo koy xam ak majaalis ilmi yi nekkoon ci réew mi. Waaye maanaam fekk ci téere mag ñi ab xadis, ab lafzu, dem ca borom xam yi delloo fa xadis ba, ñu ne la daif la, nga ni kon mag ñi xamuñu xamul xadis, du ñu tox xadis bi. Léegi kaay leen fii, bu fekkee noonu rek kaay leen fii. Donc loolu nag moom nit ki maanaam Zahabi la shakka ne ko xam xadis la, maanaam Zahabi ko xam xadis la. Te boo xoolee téere yi mu tuddee ko al ulu, la ca wér daanaka bëriwul, da koo sarde ay ahadis daifa yu baree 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 bare. Loolu nag bi mu koy bind daa fekkoon ni nag yàgg na lool, bokkut ak ci mujj dundam. Bu fekkoon loolu la, képp koo fi gis téereem xadis daifa nga ne ko xamul xadis, déedéet. Ahadis daifa mënees na ko jëfandikoo ci fadailul amal. Dafa am contexte yoo xam ne xadis bu fekkee dafa nekk daif te duuf gi maanaam dafa simple, duuf gu simple la, loolu mënees na ko jëfandikoo ci fadailul amal ak ci targhib tarhib. Loolu al imam Nawawi wax na ko, Ibn Hajar Haythami wax na ko, ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam lislaam yi, ñu ëpp ci borom xam loolu la ñu lënk. Waaye nag Muhammad, boo gisee ñu Muhammad Abdul Wahab, boo gisee tey ñu bëgg koo leeral, mooy Muhammad Abdul Wahab da koo bëgg del bëgg cee dàqe ay masala yu sax, mooy takk te bind alxuraan yi neen di ko xooj, di ko naan, di ci muslu. Xadis bi mu njëkk a rotal mooy xadis Imran ibn Xusayn, daan ne an Imran ibn Xusayn anna Rasulullah sallam qaala, daal wax nangam. Yéen asan daa gisoon benn waay ci loxoom mu yor génn cewar yi, mu ne ko lii lan la? Mu ne yéen asan daa ne ko rocc. Waaw, donc boo faatu woon ci mu yéen asan daa ne ko boo faatu woon ci lii doo tax. Mu daan ne rawaahu Ahmad bi sanadin laa ba'sa bihi. Déglu de, Muhammad Wahab daan ne Ahmad moo ko nettali ci sanad boo xam ne laa ba'sa bihi, sanad bu wér la boo xam ne aayul daal. Fekk xadis bi sax daa wérul, xadis bi daif la, wérul. Xadis bi dafa maanaam ak duuf, dafa am duuf gu ci nekk, maanaam ñetti illa dafa am, ay ñaari illa da cay nekk, ñaari illa. Xadis bi Ahmad da ko rotal ci Musnad ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci yoonu Mubarak ibn Fudala. Mubarak ibn Fudala mooy nettali ci Alxasan al Basri. Léegi bi ci njëkk mooy xadis bi daa wérul. Xadis bii Muhammad Abdul Wahab indi ci téere première fois ci buntu takk. Li tax première illa bi mooy Alxasan al Basri déggewul ci Imran ibn Xusayn. Alxasan al Basri déggewul ci Imran ibn Xusayn. Loolu kat moo ko wax? Ali al Madini moo ko wax ak Abu Xaatim ibn Razi ak Yaxya ibn Ma'in. Boo demee ci Jaamiu Taxsil lil Alaa'i, nee na Ali al Madini nee na Alxasan al Basri déggewul ci Imran ibn Xusayn. Abu Xaatim ibn Razi nee na Alxasan al Basri déggewul ci Imran ibn Xusayn. Yaxya ibn Ma'in nee na déggewul ci moom. Kon loolu in daa munqati la, loolu du mën a wér. Ñaareel bi, Mubaarak ibn Fudayl bi ci nekk ci jëmmam mudallis la woon, maanaam tadlis qabiix. Moom ci mudallisu ñi nga xam ne dañ daan def tadlis qabiix ci la bokk, tadlis yi gën a ñaaw ci la bokk. Ñaareel bi it moom layyinul xadis, faaw day laaj mutaabaa. Kon xadis bi Muhammad Abdul Wahab indi du xadis bu wér, daif la, du xadis bu wér. Maanaam agsi guñ ci wàllu takteer, doon dafi ay cëwëre yooyu la, waaye agsi guñ ci wàllu takteer. Loolu benn la.
Ñaareel bi, maanaam bokk na ci xadis yooyu muy xadisu Uqba Ibni Amir, mu ne Yonent bi alayhi salaam ma wax ne: man taallaqa tamimatan fala atamma Allahu lah wa man taallaqa wadaatan. Ndax Muhammad Ali Wahab moom, pour moom tamima maanaam nit bu bindee alquran yi neen def ko téere takk ko rek, loolu ko loolu di dugg ci tamima. Loolu dinañ ko leeral. Xadis bi tamit du xadis wér, xadis bii du xadis wér. Albani ci jëmam lafd bi da ko tadif ci silsilatu ahad daifa. Xëy na tiim ma ko nii, waaye su ma xam naa ci kam tuuti dina ko jukki. Lafd bi tamit kadalika du lafd bu wér, ab duuf da caa nekk. Ñaareel bi mooy bala maa jàll, muy baatu tamima ci jëmmam, maanaam baatu tamima nga xam ne Muhammad Abdul Wahab bi mu waxee par daa ñëw tàmbalee commentaire naan kon lii tekki ne kon képp ku takk téere yu demee noonu tax taaliqul wada addu'a ala man taallaqa tamimatan. Pour moom tamima mooy koo xam ne da ngaa bind alquran yi leen takk ko, maanaam ñoom xàmmewuñ luy tamima ak lu dul tamima.